Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا نفس توبي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 209 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ci waxtaan wi weesu ñoo ngi tolloon ci histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, bi mu demee ngir war a taseeg boroomam ci rendez-vous boobee mu ko joxoon, nga xam ne dafa waroon a am 40 fan yoo xam ne da ciy jaamu borom bi door a taseeg borom bi. Bi mu taseeg borom bi nag, borom bi xabaar ko ne ko ah, saw nit day fitnaal naa leen sa gannaaw, am na fa waajoo xam ne Saamiri la tudd, sànk na leen. Wa laqad fatanna qawmaka min ba'dik wa adallahum saamiri. Mu ne fa rajaa Muusa ila qawmihi gadbaana asifa. Nee na Muusa daa di gaaw dellu, daa di nekk koo xam ne ku mer la, ku tar aw naqar, ku tar aw naqar, daa di yedd aw nitam ba mu àggee. Qaala bi sama xalaftumuni min baadi, li ngeen ni wóotal sama gannaaw a ñaaw. Waaye naqaram woowu mu àndal sax tax na ba àlluwa yiñ ko joxoon, muy téere yiñ ko joxoon, muy Tawraat, xam ne borom bi moo ko jox, Moussa dafa jël téere yi daal di koy sànni ndax naqar bu tar. Dana ko jëlaat nag après. Moo tax mu ne wa alqal alwaax, mu sànni ko. Wa axada bi rasi axiihi yajurruhu ilay, mu daal di jàpp ci boppu mbokkam mi muy Haarun, tàmbali koo diri, ndax dafa jàpp ne Haarun daa deful lam ko digaloon. Xam nga da koo digaloon ne ko nang ma fi wuutu, wa aslih wala tattabi sabila al mufsidin, na nga defar te bul topp yoonu ñuy yàq. Ñëw na fekk fi ak yàqute, mu jàpp ne Haarun daa deful liñ ko war a li mu waroon a def, mu jàpp bopp bi di ko diri. Wa axada bi rasi axiihi yajurruhu ilay. Qaala ibna umma inna alqawma stad'afuuni wa kaadu yaqtuluunani fala tushmit bi al aada wala tajalni maa al qawmi zalimin. Mu ne ko yow sama doomi ndey, ndax moo ko Haarun ñoo bokk ndey ak baay, Nit ñi day mooy suñu gaa yi dañ maa néewal doole, xaw tuuti sax ñu ray ma, wa kaadu yaqtuluuna nii. Kon nag boo ñëwee man ànd ak effort bi ma def yépp, te bokk na ci effort bi mu doon def loo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko nettali ne wa laqad qaala lahum haarunu min qablu yaa qawm innama futintum bi wa inna rabbakum arrahman fattabi'uni wa atiu amri. Nee na leen borom bay nettali de di seede ne Haarun day def na effort, ndax nee na leen woon yéen sama nit ñi lii de luñ leen fitnaale rek la, waaye seen boroom mooy Yàlla, waaye du aw nag de. Kon nag topp leen ma, topp sama ndigal. Qaalu lan nabraha alayhi aakifina hatta yarjaa ilayna Musa. Ñun daal duñ dañ mukk di ci sax di ko jaamu mbate Musa del si. Kon jéemoon na def effort, moo tax mu ne ko bul fexe nag ba samay noon di ma ndokk, mooy ànduma woon ak ñoom, ñu naroon ñu may xeex, naroon maa sax rey, nga ñëw nag di ma bëgg a dóor ci seen kanam. Déedéet, bu ko def. Fala tushmit bi al aada wala tajalni ma al qawmi zalimin. Bul ma def ma bokk ci ñiy tooñ, maa ngi ñoom bokkuñu àtte di, man jéem naa ci li ma man yépp. Feneen fa mu ne bul jàpp ci sama sikkim wala sama bopp di ma diri, la taaxuz bi lixyati wala bi rasi inni xashitu an taqula farraqta bayna bani israil walam tarqub qawli. Man damaa ragal nga ne ma yow day taqale nga waa banu Israil bañ doon ay kuréel ba pare la ma la digaloon sax nag defoo ko far. Foofa daf ko wax ne ko maa manaaka iz ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asayta amri. Lu tee ba nga leen gisee ñuy réer nekk topp ak sànkote nga bañ nga dem topp si ma yow wàcc leen fi, xanaa da nga mooy sama ndigal. Mu tontu ko loola. Kon Haarun wax dëgg Yàlla yi yeewul fii ñu di ko def dara, ndax moom def na effort am yépp, waaye ñelli nag ñoo lànk dëgër bopp dem topp Saamir yi, dem ba mu dugal leen ci bokkaale. Yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ndaka mu xam ne Haarun lii def na lim mënoon a def yépp, ba naroon ko cee rey sax, qaala rabbi xfir lii wa li axi wa adxilna fi rahmatik wa anta arhamur rahimin. Mu daal di ñaan Yàlla ne ko yow borom bi dee jéggal ma, jéggal sama mbokk mii muy Haarun, te nga dugal ñu ci sa yërmande, yow de yaay ki gën a yërëmee képp koo xam ne am na yërmande, képp ku yërëmee rek yow yaa ko gën a ëpple. Mu ne nag inna alladina ittaxadu al-ijla sayanaaluhum gadabun min rabbihim wa zillatun fi lxayaati dunia. Nee na nag ñi nga xam ne ñoo jàpp yëkk woowee doon ko jaamu, suñ borom bi tabaraka wa taala dana leen mere, ak merum suñ borom bi dana leen dab, ak toroxtaange goo xam ne da leen di takkoog ñoom ci àdduna ak alaxira. Wa kadalika najzil muftari, noonu la ñuy faye ñi nga xam ne ñooy duur di duural borom bi tabaraka wa taala. Waaye nag walladina amilu sayiat, ñi nga xam ne ñoom dañoo jëf yu bon, mooy ñi ci doon jaamu xërëm wa waaye daal di tuub. Walladina amilu sayiat summa taabu min baadiha, ñu daal di tuub nag ginnaaw biñ defee la bon la ba pare. Inna rabbaka min baadiha la gafurun rahim. Sa borom day ginnaaw bi nit ki defee lu bon ba pare, moom kuy jéggale la, kuy yërëme la. Léegi nag bi loolu amee, ñay tuub daal di tuub. Yonent Yàlla Musa daal di jël yëkk woowee nga xam ne ñoom lañ doon jaamu, mu daal di koy lakk. Kookee nga xam ne moo fa indi woon xërëm wa muy Saamiri, mu ne ko demal jógal fii, waaye yow bu la kenn laal, yow it bu laal kenn, maanaam da ngay doon koo xam ne ku nit ñëpp gàddaay ngay doon. Moo tax mu ne ko wa inna laka fil xayaati an taqula laa misaas, mooy demal waaye del wax kenn duma laal, ma ne duma laal kenn, nga xam ne nit ñi dañ koy gàddaay, ñu ber ko. Wa inna laka maw'idan lan tuxlafahu, am nga beneen rendez-vous boo xam ne du wuute, yàgg-yàgg danga ci àgg, muy sa bàmmeel, ñu mbugal la fa. Daa ne ko nag wanzur ila ilahika alladi zalta alayhi aakifan lanuxarriqannahu Summa lanansifannahu fil yammi nasfan. Xoolal lii ngay doon jaamu, nga xam ne ci nga doon sax di ko jaamu, dañ koy lakk daal di koy jëri ci kaw géej gi. Innama ilahukum allahu alladi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma. Mu ne sa borom day, seen borom ki ngeen war a jaamu mooy ki nga xam ne amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko ku dul moom, te moom mooy ki nga xam ne dafa am xam-xam ci lépp. Ba loolu jeexee nag, Moussa daal di tànn luy tolloog 70 nit ci xeetam woowu pour ñu dem ànd ak moom ca montagne ba muy jabalu Tuur, fa nga xam ne fa lay déyanteeg borom bi. Xam ne borom bi bu bëgg a wax ak moom foofa la koy woo, wanaa day naahu min jaanibi Tuur, ak yeneen it yim doon wax ak moom yëpp foofu la koy wooyee, mu dem fa taseeg moom pour wax ak moom. Moussa tànn 7 ci ñoom pour ñu dem jéggulu Yàlla ci bàkkaar boobu ñu def, muy bàkkaaru jaamu xërëm. Moo tax mu ne waxtaara Moussa qawmahu 70 rajulan li miqaatina. Moussa tànn ci aw nitam luy tolloog 70 nit ngir ñu taseeg borom bi tabaraka wa taala, ngir mu wax leen ndaka la ñuy tuube ak yu mel noonu. Waaye ñooña bañ àggee, au lieu que ñu ittewoo la leen fa indi, ñu daal di proposer Moussa am mbir, ne ko lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan. Wa qaalu lan nu'mina lak hatta nara Allaha jahra. Yow Moussa, mënuñ la gëm mukk mbate nga wan ñu gis Yàlla direct. Léegi kon ñoom loolu mooy seen propos, li ñuy proposé Moussa mooy wan ñu Yàlla nag ñu gis ko. Yàlla mii nga ne moom ngay waxal, wan ñu ko ñu gis ko. Bañ ko waxee, fa axadatkum saiqa wa antum tanzurun, am ab kii boo xam ne dafa wàcc rek, muy ak dënu wala ak melax wala loo xam ne daal daal leen di lakk, daal leen di rey ñoom ñëpp. Saiqa moo tax da ngay dégg ñu ne as-saqul kahraba yi mooy lépp loo xam ne dafa am courant luy maase, loo xam ne da lay mën naa am ak melax lay doon wala dënu wala lu man di doon ci yooyu nga xam ne daal dafay ànd ak courant boo xam ne daf lay lakk wala boog da lay rey. Ñu daal di faatu ñoom ñëpp. Biñ faatoo, Moussa daal di gaaw ñaan boroomam, daal ne ko atuhlikuna bima faala sufahaau minna, yow borom bi moo ndax dañuy alak ci li nga xam ne ñi doye di xel ci ñun ñoo ko def, parce que ñii lii ñu def ak doye di xel la, waaye man mii di Moussa day wala Haarun mii duñ def loolu ñun, parce que borom bi xam nañ seen màggaay, yenn ñaan yi duñ la ko wax, yenn sàkkuteef yi duñ ko def ñun, waaye ñoom ñii nga xam ne ñoom ñoo def yi seen xel matul ñooy def loolu. Atuhlikuna bima faala sufahaau minna in hiya illa fitnatuk tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta xayrul ghafirin. Gis nga Moussa daal di gaaw jëm ci wàllu ñaan, ne ko yow suñ borom bi, yow day yaay suñu péete, kon nag jéggal ñu rëcc rëcc yii te nga yërëm ñu, yow yaay ki gën ci kuy jéggale. Suñ borom tabaraka wa taala daal di leen jéggal loolu ñu def, mu daal di leen dekkal. Moo tax mu ne summa ba'athnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. Yàlla daal di leen dekkalaat ñoom ñoo ñee faatu woon ñépp, ñu daal di jógaat taxaw, nee na ngir ngeen mën a doon ñoo xam ne ñu sant ngeen. Suñ borom tabaraka wa taala daal di leen di bëgg a jéggal, daal di digal Muusa alayhi salaatu wassalaam, daal di koy wax mu wax gaaya bi ndaka la ñuy tuube buñ bëggee borom bi tabaraka wa taala jéggal leen. Mu ne wa id qaala Muusa li qawmihi ya qawmi innakum zalamtum anfusakum biittixaadikum al-ijla fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum xayrun lakum inda baari'ikum fa taaba alaykum innahu huwa tawaabu rahim. Mu ne fàttalikul ba Muusa waxee aw nitam ne leen yéen de da ngeen a tooñ seen bopp ci Jël gi ngeen jëloon nag wa di ko jaamu. Léegi nag tuub leen jëm ci seen borom. Nu ngeen di tuube mooy faqtulu anfusakum, maanaam da ngeen di rey seen bopp, maanaam ku ci ne day rey morom ja. Kon da ngeen di xeex xeex boo xam ne yéen ñëpp da ngeen di reyante. Noonu la leen seen borom di jéggale, maanaam bii far force bakkan day tuur, mooy yéen ñi doon jaamu xërëm wi rayante leen. Bu ko defee loolu mooy doon seen kafaara. Moo tax ñoom ñu njëkk ña seeni bàkkaar pour ñu jéggale leen ko, léeg-léeg day daan am yu ñu leen ci sartal yu diis. Bokkoon na ci léeg-léeg nit ki bu defee bàkkaar dafa war a dagg cër bi mu koy defee, wala daal ay mbugal yu diis da ko ciy fekk. Yooye nag suñ borom tabaraka wa taala daf ko teggil xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Néew na bàkkaar boo xam ne dañ la ciy tegal mbugal ca boo ko waree tuub, déedéet, da ngay dem rek tuub mu daal di jeex. Mbugal yi aju léeg-léeg ci yenn bakkaar yi, loolu ay atte la, moom la ñu tuddee xadd. Comme masalan ku njaaloo ñu war laa teg atte bi mooy di la dóor dóori yar wala ñu lay kii. Waaye bu la bu doon nee nekk nga foo xam ne amul atte ba, wala nga bëgg a suturaal sa bopp, da ngay dugg sa néeg rek nga tuub sa digganteeg sa boroom, daal di suturaal sa bopp, doo dem mukk ci imam bi naan ko damaa def nangam. Bu ko defee loola day doy sëkk. Kon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla da leen a wàcceel ay mbir yu diis. Gis nga ñi kon biñ juumee bay jaamu xërëm, borom bi pour mu nangu leen seenu tuub dane da ci charte ñu rayante seen biir. Te lu mel noonu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mel noonu Yàlla tegu leen ko mukk. Te moo ne bu ko neexoon mu teg leen ko ci bàkkaar yi ñuy def, ni leen boo defee bàkkaar sàngam pour Yàlla jéggal la da ngay dagg cir sàngam wala da ngay def nangam ci yu méttee métti. Te booba kat loola la muy metti metti moo gën a wayef nag nga faatu ca bàkkaar booba ba tase ceeg borom bi mu la cay mbugal, ndax mbugalu bàmmeel moo gën a metti loolu. Waaye ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom borom bi da leen a yërëm yërëmaay goo xam ne da leen di jéggal seeni bàkkaar bu ñu tuubee sans sax mu di leen teg ay metit. Kon fii la ñuy yamande ko tey. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي.